Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi seetaan seen plateforme Syndicalisme TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñu nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Ci gàttal, li ci gën a fës bokk na ci nag soxna soose faatu ca Louga. Nag coow li nag pënd ba wureegul ba léegi, ndax ay réaction yu bari nag jot na ci addu. Soxna soose nag tudd Astu Soxna, moom mi nga xamante ni dafa bëggoon a mucc ca hôpital boobee nag mujjee ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Loolee nag tax nag mbir mi mujjee nag teeri ca yoon, waaye nag kañu sa joxoon baañam bu tuuma rek moo di personnel de santé bi nga xamante ni moo nekkoon foofu, gannaaw ab càggante boo xamante ni jot na koo def foofee ba soxna si mujjee ñàkk bakkanam. Lu ñu mel nag tax suñu naataango yi fare nag ci Seneweb xam ne nag procureur tribunal bu Louga moom nag daal dinañ koy saisir laata 12 heures. Ka musa gën a joxoñ baraamu tuuma rek moo di hôpital bu Louga boobee nga xamante ni foofee la jéeje dal dee xewe, di ab soxna bëggoon mucc far ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar nag bu daanaka càggante moo ca gënoon a fës. Desandi ba tey ci wàllum wér-gu-yaram ak grève bi nga xamante ni syndicaliste de la santé nag ñoom koy amal, ñoom nag fas yéene ñu teg seen arme bi la yoon nag dañuy gën a diisal xeex bi. Bu ñu sukkandikoo ci vice président bi nga xamante ni moo di ànd gësëm ak syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social, Sidiya Ndiaye ak Cheikh Seck nag, ñoom xam ne tey la ñu gën a dëggu daal ci xeex boobee nga xamante ni moom la ñuy xeex ngir rek am seenub dayo bi nga xamante ni moom la ñuy sàkku boobu ak léegi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, nee nañu daal ay branle nañu ay sanctions yoo xamante ni si daanu ko brand rek ki nga xamante ni moo di ministère de la santé, de l'action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, nga xamante ni si daf leen a dànkaafu nekk ba mu naka seeni salaire dana am lenn ci loo xamante ni dana ko si dagg. Naka noonu itam ñuy sàkku ci autorité mu dem ba weesu sax loole, waaye nag ñoom la ñu bëgg rek seen xeex boobee daanu ko am. Lu ñu mel nag moo tax nee naar boo muytuwul daanu fi wane seen karawu dënn ngir rek la ñuy sàkku rek ñu gën koo am, te faalewuñ sax lenn loo xamante ni ci ñu ngi leen koy dànkaafu ci wàllum nappaate ngir ñu dagg seeni payoor. Wax ci leneen lu doy waar nag, ay détenus yoo xamante ni kenn ki mu ngi wuyoo ci turu M Ñasaxo ak Da Silva, foofee nag ca maison d'arrêt bu Rebeuss. Ñoom nag ñu daal di leen atte ni ki ajuma ji ñu wees ca tribunal, gannaaw bi nga xamante ni si ab complicité d'incitation jëm ci détention et d'usage de drogue lañ leen toppee. Ñoom prévenu nag jàpp leen nag, bu ñu sukkandikoo suñu Le Soleil, dañoo jot ay plat yoo xamante ni si dañ ca lëmasoon sa biir. Loolee nag di ab ñollu si di yamba. Loolee nag tax garde yi nag am nañu ab seetlu nag ci lañ dal dee gis nag loolee, te lañ ko dal dee génnee, xam ne nag ci biir lekk googee nag ab yamba moo ca nekkoon. Lu ñu mel nag moo tax jamono ji gën a xóotal mbir mi boo xam rek ana mbir moom fan la bàyyee ko ak itam nan la def rek bo ñu bëggoon ko dugal foofee nag ca prison boobee. Baar boobee nag ñu ngi ko nangoo si naataango yi fare ci syndicalisme.net. Wax ci leneen ci kàddu yi nga xamante ni Hélène Tine moo ko dal di yëkkati, la mu xam ne rek moo di président de la République du Sénégal di Macky Sall moom président Benno Bokk Yaakaar ak parti bi di APR la gënoon doon que président sénégalais, ndax jàpp na ni nag Macky Sall daanaka lu bëri ci lañ ko doon xaaree, moom lu ci bëree bëri da cee dal dee lajji. Lu ñu mel nag tax nag la ko war sooxe moo di wàllum politique bi nga xamante ni moom la jiite ci mbiram. Lu ñu mel nag tax mu ne daal président Macky Sall Benno Bokk Yaakaar ak parti APR la gënoon a doon président bu que ne askan wi nga xamante ni ñoo ko teg ci bopp réew mi. Suuxu batalo Joola, comité d'initiative bi nga xamante ni itam ñoo sàkku loole rek la ñuy sàkku, bokk na ci rek ñu daal di génne bato boobee ngir ñu xool ba xam ne war a def rek ba lijjanti la nga xamante ni si moo lalu ci biir. Loolee nag ñoom ñu ngi ko sàkku gannaaw bi nga xamante ni amal nañu am ndaje. La ñu bëgg rek mooy ñu daal di koy diq génnee ko, ñu xam mbir mi naka la tëddee foofee ci biir. Ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Alioune Tine nag yëkkati na ay kàddoom, gis ne nag ci réewum Sénégal wala sax ci Afrique jafe na lool nga nekk fi ab opposant, ndax gis nañu saa su ne nag ñi nga xamante ni ñoo nekk cay naataango li ñuy bëgg rek moo di la faagaagal. Ñu mel nag moo tax nag mu jàpp ne fi ñu toll nekk gaa ñi dañoo bëgg a faagaagal kooku nga xamante ni ab opposant la di Ousmane Sonko. Di ay kàddu Alioune Tine moo ko dal di xamle. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi di seetaan seen plateforme Syndicalisme TV. Lii lañ leen indiloon ci xibaar. Dig daje ëllëg beneen jotaay. Jaa ngeen jëf.